Nga doon député wala avocat wala ko xam ne fonction d'état la yor, yow doo jël initiative bi defaral ko sa bopp, parce que boo juumee da ngay nërmeele waale, parce que Cheikh Bara ndëgg sax bu ko jamee ci yoon, day impacté waale Pastef, day impacté waale groupe parlementaire Pastef, day impacté waale la personne de Ousmane Sonko. Cheikh Bara Ndiaye bu fekkoon Ngajaga la dëkk wala Njolofeen wala mu dëkk Gandiaye, lii du am polémique. Mais dañ xam ne de un ñaar yi am na ko. C'est une personne très connue, jege na Ousmane Sonko, il incarne le leadership parlementaire pastefien. Kon de ce fait lii nii na koy montu. Xam nga moom yàgg na di def ay chronique. Waaw, dafa yàgg di def ay chronique, nit def njumte ci benn kii, mu ne moom yooyu yaay daf koy corriger. Lii daf ñuy jàngal ba ne nit buy wax ci média, sa moroomu naataango am lu ko dal ci métit, bul ñëw politique tax nga naan moo ko tey wala dafa sàggan wala àqu Ousmane Sonko, comme ñoom Pastef li ñuy def rek. Tey boo xëyee seulement sax dem liggéey, nga dem ñu ne la, maanaam say collègue ne la da ngaa fàtte seulement, ñu ne àqu Sonko moo ko dal quoi. Alors que mbir yi politique dafa am temps, mais la véracité des choses tamit, nañuy rester constant, rester pragmatique, rester juridique, ak ñu rester tamit véridique, moo ci am solo. Mais daal enseignement bi ma ci am mooy li sëñ Babacar wax: kilifa du gàggandikoo ci mbedd, député warut a jëndee ci mbedd. Man loolu laa gëm.
Alors mais Cheikh, 80 millions tamit bari na de pour un honorable député bu.
Waaw, loolu man.
Loolu du dara.
Loolu ñaar laa ci am. 80 millions daf ma won ne sénégalais ku gëm mystique la. Parce que koo xam ku gëm mystique la. Cheikh Bara bu jëndee oto 80 millions, te nguur gi amaguñu 2 ans, dama jàpp ne sénégalais ndikate yow yaay ñun kenn gënuñ ko mystique. Parce que mystique lay jaar, maanaam ñun même boo sangu woo naanoo aji. Ndekete réew mi li leen mystique jaral, julli jaralu leen ko, naafi la jaralu leen, jaralu ko. La ma jàppoon ne garabu Cheikh Bara bi doxul, tey moom gëm naa ne dox na, parce que dama jàppoon ne Cheikh Bara, yow Assemblée nationale, état bu Sénégal moo ne man de yoruma tus, ba tax na député yi kenn ci man mënut a am oto bu weesu 50 millions. Yow Cheikh Bara, yow kese, maanaam Cheikh Bara dafa ñu jàngale même bu état amutoon Sénégal, garabu jar na fi jar boo xamante ne mun na jënd oto 50 millions.
Tout à fait.
Yaa ngi comprendre? De ce fait, première pàcc la. Deuxième pàcc bi, maa ngi door a gëm ne seen Cheikh Bara Ndiaye, Pastef fay na ko. Même bu fekkee garab yi doxul, gëm naa ne chiffre d'affaires bu mu am ba mën a jënd oto 50 millions, damay jàpp ne sa défense sur le projet ñàkkut mu ngi fay. Taxawaayam ci Ousmane Sonko ñàkkut mu ngi fay. Cagnotte yi ñàkkut mu ngi dugg. Gëm naa ne tamit lu mu duggoon kaso rëccuwu ko tey, parce que bu fekk.